Na Wakam jàpp Mamel, mais également Yoff et partout. Ñu gis ne li ñu dippee permis d'occuper, ki ko fi dindi moom mooy ki fi nekkoon njiitu réew di maître Abdoulaye Wade, indi fi titre foncier. Ndax loolu installé wul pagaille bi nga xamante ne tey moom la ñu nemmeeku ci li nga xamante ne mooy suuf si ci Ndakaaru?
Waay, asalaamaaleykum mbokk yi, nu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla yokk seen jàmm, defal ko Sénégal gépp, ngeen wàlla ko Afrique gépp. Di ñaan Yàlla mi dara tëwul, Covid bi ci réew mi, Yàlla xewil ka. Comme xew na ba pare, manunu ci dara, nanu ñaan Yàlla mu xewilal nu ka mu dem. Ginnaaw loolu, ma leen di gërëm yéen waa Sen TV ci façon bi nga xamante ne moom ngeen organiser. Ay nit ngeen, Yàlla defal nañu sutura, parce que ni ma leen déggee ngeen questionné gars yi, may leen temps, kenn ko ci nekk wax ba giix. Lii mooy émission bu tax ñuy wax, mais émission boo xamante ne doo saxat, doo respirer, doo dormir, doo manger, amul njariñ. Woon may ñaan Yàlla, Yàlla dafa leen sutura, defal nu nun sutura, ñi nga xamante ne fa leen dañ leen di faral di oo ci télé yi pour que ñu roy ci yéen. Lu am solo ngeen di def. Nit ki ni mu tollu, jox ko ko ba mu mat sëkk. Ku respecté nit wala ku nite nay ngay def. Ku nitewul nag, bu la yaree ci nitoo di ci ngay deewe. Yàlla na leen Yàlla aar. Yàlla mi dara teewul, Yàlla na leen may ngeen dundalu ëpp 122 at. Réew mi, mag ñi dañ wax ne lu dul jàmma jàmma ka gën, waaye li wóor mooy suuf ci xol la sax. Gis nañu réew yu toj. Lii ngeen wax ci littoral beeg feneen, erreur day am, waaye dinaa la wax teyru ndaw yaa ngi wax ne ku wax wax suuf, wax ci lébu yi, ku wax suufu Dakar ne lébu yi. Ba leen maa xanaa, parce que man ak dëgg mënuma kaa romba. Mas ngeen ne Sénégal benn depuis Alioune Diagne Koumba Ayta te PS moo juumoon fal ko, moom it mu xam ne dafa gaa yi dañ juum fal ko. Moom ci boppam si maandu teem, yal na ko Yàlla yokku fanam, wax na ba tey ne gaa yi dañu juum, dinaa fi jóge du yàgg. Ngoon lépp li ngeen soxla, wax leen ma ñu defar. Xam nga réew bu ñu demee bay boddokonte, ethnie bii mooy doole, ethnie bële mooy nii, maay nii, erreur am na. Damay wax toujours ne boo demee Touba, Touba waa Touba ko moom. Boo demee Tiwaawan, waa Tiwaawan aka moom. Foo manti aw, ña fa toog ñoo fa toogal seen boppa, ñoo ko moomal seen bopp. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bii nga xamante ne moom ci boppam mooy ngën di ngën gi mbindeef, defe naa ne médaille boobu nit amu ko kudul moom. Waaye ba mu demee jàkk jumaam jële ba gëléem nga tëddee, waa xalaw xar Rasulaay ñoo ko wax de, du jaraafa ko wax. Ñoo wax ne gëléem gi ba mu defee tuur ba ne rek ja toog, Rasulaay dafa d'accord ne fii lañ koy def. Mu ne mais ñaata ñaata ñooñu may ko ko? Mu ne déedéet. Ñu insister, moom it mu insister, taxaw fa mu taxaw. Ba mu fa taxawee si la Ababacar Faye ngoon kuy wax naan suuf yi ñëpp.
Am na solo, jaraaf. Ñu ñëw peut-être ci laaj bi rek.
Ci laa jëm, Parce que
waaw. mu parce que temps bi aussi, waaw.
Dama leen bëgg a jàngal ne ñoo ñuy wax suuf lu leen neex, dañuy wax lu leen neex. Sa waay wax na ko, nee na léegi lii ko papaam wax mooy suuf ma boo ko xoolee dañ ko war a mën a jox gëddaam. Beneen wax bi mooy bu fekkente ne dañuy fal ci réew mi, dañu war a fal ku nekk ci li mu xam.
Mais tey fi mu toll ni, erreur yi fi nekk, di nga dégg sax si mbedd mi, barka Cheikhou Tidiane, kuy wax ne suuf si lébu yi fititi patata. Pour lan? Ku nekk da nga xam fi nga toll, xam sa boppa. Mais lii xew mooy liñ war a jëkk sóor. Foofu ngay wax noonu, xam nga lu fa nekkoon? Rab boo xamante ne moo magoon fii ci Sénégal, mu ngi tudd Namro Sine. Ñi suivre xam nañ li may wax. Ginnaaw kooku ma wax la ne mooy maamu jinne may mun a mi ngeen doon dëkk fii muy toj dëkk bi. Kooku fu mu daan julee Wakaam, boo ñëwee ci plage Wakaam mu doon jul sa côté gauche. Kooku noonu bii muy nekk foofu, booba kenn ubalewul foofu. Xam nga fu mu mujj dem? Bii lampa yi bare foofu la jubal directement dem Casamance. Casamance la nelawee. Bii mu nelawee Casamance, dëj nañ ko Wakaam. Mais waaw, li wér laa lay wax. Kaka dëj dafa yeewu, ñu degal ko ci suufu enveloppe buñ ko waxee tàggee Namro Sine. Biñ ko tàggee, mu xool ko, mu jëlaat ko, ubbi armaaram, jël li ci nekkoon ci biir yëpp def ko ci, ñu dugal ko foofu, mu tegaat ko fa mu ko tegoon ci njëgënaay li. Mën naa wax montant bi, mais c'est pas la peine. Bii mu demee ba nga xamante ne teg nag affaire bi, daal di yëkkatiwaat njëgënaay li, fekk enveloppe ba dem. Mboon nun ci lu wóor la ñuy dox pour génn ci. Mais wóorul ñu ne la fii ñee fi nekkoon ngay xëy di def loo war a def ak loo warul def. Beneen affaire, génne lu tax duñu bàyyi littoral bi? Littoral bi ñoom fa lañ am pour mën a dox ci mbedda. Am nañ fi ay kër, am na ay bunte yoo xamante ne dañ ko war di laajte. Mën naa la wax ay bunte yu bari ba si fii si Ndakaaru, nga xam te ne gan gu ne dina fi ñëw. Sénégal dañu bëggul dégg dëgg. Ñun dëgg la ñuy bañ a dégg. Koo wax nag mu ne oh.
Maanaam kenn waru tabax ci littoral bi.
Waaw.
Kenn waru fee tabax.
Benn nit waru fi tabax.
Ok.
Mais gis naa ne affaire bi dëgg-dëgg laal na Abdou Diouf président.
Place su jinne la daal, moo tax kenn waru cee tabax.
Non, mais toujours ñu gis lu ne.
Mais yéen ñi ngi leen ciy dégg ci combat bu mel noonu, bu ngeen xamee ne da ngeen di préserver seen héritage yu peut-être loo xamante ne yéen xam ngeen ko, am na ñoo xam ne xamuñu ko, puisque yow li nga xam peut-être ci jinne yi, am na Dakar waa yoo xam ne xamuñu ko. Est-ce que combat bi ci war yaa ngi koy def, ne serait-ce que pour préserver foofu nga xam ne jàpp nga ne bërëbu jinne la, kenn waru ko tabax?
Mais loolu kañ si lañu dëkk. Comme lii ma la mën a wax, dama la bëgg a xamal ne par exemple littoral bii nga xamante ne moom la ñuy foowe te bu nu fàtte ne ñu ngi fa def ab tali, tali bii ñu fa def dañ ko mujje dotta, lébu yee ko dotta. Ku nekk xam ne ne corniche bi bi muy dog pare bari na accident. Bañ ko dottee ba tey amul benn benn bés bu état jël alal def ci biir pour que ñu régler ko ni ñu ko war a régler. Boo demee suufu Mamel ba, boo demee nga laaj ñii dëkk boor boobu, dañuy jékki-jékki ñeenti oto ñooy dóorante.
Nan lañ ko war a régler? Maanaam bu ñu koy régler, ay tour lañ fay def
wala? Tuuru. Xam nga noonu li nu man suñu doole fu mu yem mooy ñu tuuru diggante place ak place ba njëm place de l'Indépendance. Ma wax sax loo xamante ne ñoom Ndakaaru dañu seetaan ba gars yi jëm foofu ci place de l'Indépendance, ñu ne tiib garab ya. Pour lan? Si foo xamante ne yow boo ko xamulee, boo nekkulee lébu tam, war nga dugg si lébu yi pour xam. Am na lu tuuti loo xamante ne du jóg si réew mi bruit. Xam nga lu tax bruit? Dañ koy calmer. Ndakaaru dañ koy calmer, mais jël fekk sa waay wax na ko léegi, 55, waxuma cinq, li muy wax 5000 hectares, 50 hectares rek boo ko joxee nit, hectare bu ne 48 parcelles la. Ñaati parcelle nga? Waxuma la dara, mais boo jëlee benn, boo amee 10 hectares wala 20 hectares, nga ñëw bëgg jël, nga bëgg ko jaay mètre carré 20 000 francs, Mais loolu sax xaalis la. Mais ñun nanu am fulla suñu bopp, xam ne littoral bi nii ñu ko def du yoon. Mais dinaa wax lu ndaw si jamono yi nga xamante ne si la président Wade faloo, foofu la àll tulee ñaay. Président Ablaye Wade, réew mi bëgg nañ ko, sopp nañ ko, waaye dafa mën a benn tuba mujj gi mu dugg si littoral bi def lu ko neex. Ñii ko doon ligganti ñu ngi fii. Bu fekkente ne président si boppam dafa bëgg ñu teg ko si yoon, nañu ut commission boo xamante ne mooy gérer loolu. Parce que xoolal ñii si littoral bi, benn nit nga jox ko 2000 mètres carrés, 2000 mètres carrés mu war si def kër, mu am fii, amaat fële, amaat fële, amaat feneen. Mais pourquoi? Et puis benn affaire maa koy wax
Nga jeexalee foofu rek.
Ma di la wax ne la keroog ba nga xamante ne président fal na Collé Ardo, dem na si cérémonie boobu, sénégalais yi ngi xool président nag mooy tout nag. Wax fa dëgg ne Yàlla fay pal la goo xamante ne Yàlla teraanga la ko def ba mu fees. Mais président ma kële Ablaye Wade moo wax foofu si télévision bi en direct ne dinaa la jox 2000 mètres carrés, xaw ma lan, mais 2000 mètres carrés ma ko jox nekkul Wakam. Tu sais, man d'accord naa pour que ñu am benn commission.
Rapidement rek, Jaraaf.
Ah.
Ma ne waa, rapidement rek nga daanele foofu.
D'accord, fa la ñuy daanele, parce que dafa am lu tuuti lu ne ñoom ñi yor suuf, boo leen waxee ne président bu waxee ne nañu dagg place sangam jox seen TV, dañ koy utal fële indil ko fii. Man tëdd naa si clinique boobu si bu kase, sama gars yi ñëw jël sama Dawda Diop moo ma fekk fa ma tëdd, ne ma cërëb, ne ma kat gars yi ngi fii si affaire bi. Ah, ma ne oh waa ji, ma ne ko dindil ma sa perfusion bi, dindi, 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 mu dindi, ma dem. Bii ma ñëwee, ña ma fa fekk ay Sénégalais laa fa fekk, fekkuma fa ay Togolais nii ay Nigériens. Leen ma wax Collé Ardo moom fii nii, ma ne waaye waxu leen dëgg, fa la faa sa Ndakaaru la am. Dañ koy tuddee foofu, mu mel ni président moo joxe foofu. C'est pour leurrer les gens. Après ñu utal ko beneen programme, suñ ko dóoree aussitôt dañuy defaraat programme bi. Gis nga affaire bi? Parce que yow mi ñu ko mujj jaay, yow yaay doon ka nga xamante ne saw tur na faa dànga. Waaye lii fa jëkk a nekk keneen lay doon. Te Collé Ardo joxuloo ko loolu. Même Collé Ardo boo ko joxoon.
Mansour, boo déggee li nga xam ne moom la Jaraaf wax, mu doon lu am solo, ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy dëkkuwaayu jinne la. Ñu gis ne Sénégalais yi vivre les pieds dans l'eau daanaka moom moo leen gënal di xalaat jinne. Mais coowal suuf bi nga xamante ne wax na ko depuis peut-être Senghor, Abdou Diouf ba ci Abdoulaye Wade, ba ki nga xam ne moom moo fi nekk tey muy le président Macky Sall, ñu ngi koy dund dundin boo xamante ne caxat-caxatee la ci littoral bi ak yeneen i gox. Ban lecture nga ci am globalement?
Bon, Fatou, jaajëf. Man defe.